Ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen masawu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine dëkk bi, ndax Kaolack dëkku diine la te dinañ ci dellu si ci kanamee. Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk. Jàppal ni jaar naa ci sa tur, jaar naa ci sa sant, delloo naa la sa wàccuwaay, ndax suñu xol sedd na ci taxawaayu Kaolack. Maa ngi dox ndànk nag ci podium bi, ndax damay bañ ñu ne damay bonde. Yàlla xam na ni samay tànk dëng rek, waaye bondewu ma. Tey seen mobilisation bi ko defoon au mois de mars, c'est-à-dire 6 mois ci gannaaw, ngeen dalal fii le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñépp ne Kaolack moo tebbi raaya bi, ndax mobilisation biñ fi gis à 1 heure, 2 heures du matin, gisaguñ ko woon fenn ci campagne bi. Ngeen ñëwaat tey nag wane ni mbir mi du woon tàndus, daanaka sax xeeboon ngeen ko. Kon yéen da ngeen wane seen taxawaay ci combat wu Pastef, yéen waa Kaolack. Te loolu yemu leen ci mobilisation meeting wala caravane. Kon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Waaye nag combat bi day door, dinaa ci ñëwaat su may jeexal waxtaan bi. Dañ leen wax ni campagne bi campagne waxtaan ci liy defar réew mi la, waxtaan ci programme, waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci vision. Mooy faw rek ñu révolutionner politique niñ koy defee fii ci Sénégal. Moo tax madame le premier ministre Mimi Touré, waa ji dégg naa mi ngi ci boor yi, ma feddiliwaat li ma wax. Débat bi bu buggee suba balaa may jóge Kaolack, ñu organiser ko fii ci Kaolack, xarala yi di ko wone, adduna bi yëpp di ko gis. Waaye li ma leer ba leer mooy du musa jëw, ndax moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Kon politique bi dañoo bëgg mu soppi ko ci niñ koy defee. Politique luy defar réew lañ ci war a wax, teg ko ci xam-xam ak ci gis-gis. Moo tax ci programme bi ñu décidé bi fu ñu dem rek dinañu def ñaar. Barki démb dégg nga ñu Mbuur, ñu def suñu bilan 6 weer yi ci secteuru pêche. Ñaar la ñuy def, mooy dinañ jukki tuuti ci bilan bi, donte bilan mënoo ko def ci 6 weer ci ko xam état, waaye baax na nga fàttali Sénégalais li nga def ci 6 weer yooyu, ndax ñoom dañuy wër di essayer nërmal xelu nit ñi naan ci 6 weer yi defuñu fi dara. Waaye baax na ñu koy fàttali ni premier pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi, master plan 2034 et plan d'action gouvernemental 2029. Lii mooy campagne bi ñu fas yéene def. Ci bilan bi nag, nee naa leen barki démb wax naa ci napp gi. Tey dama nekk ci bassin arachidier. Mooy ku wax Kaolack wax, dama wax ci région yi, ku wax région de Kaolack, wax région de Fatick, wax région de Kaffrine.
Lañ leen gën a ràññee, même su dee ñi nga def leneen ak leneen, mooy mbay mi, rawatina gerte gi. Ma bëggoon wax lan mooy ci 6 weer suñu bilan ci mbay mi. Bi ñu ñëwee, fekk nañ fi bor bu bëree bëri bëri boo xam ne 3 at, 2021, 2022, 2023, la ñu waroon fay opérateurs yi, fay ñu leen ko. Ñun bi ñu ñëwee, bor boobu nga xam ne matoon na 46 milliards te ñu waroon ko jox opérateurs yi, joxuñu ko, fay nañ ko ci 2021, 2022, 2023 ba mu jeex tàkk. Loolu moo permettre opérateurs yi amaat cawarte, réinjecté xaalis ci circuit bi bam campagne ren bi mel ni mu mel. Biñ ñëwee ba léegi ci bor yooyu, dañ ñëwoon bor bi nga xam ne mooy bu 2023 bi, lenn ci bor boobu il faut ñu càmbar ko ba noppi, parce que xam nañ nag mbir mi ni muy demee, te bëri nañu ne bor la, fekk du bor, ndax kooku musul livrer jiw, musul livrer engrais, waaye ay deal yiñ daan def ci biir liggéey bi moo tax ñu ne loolu nañ ko càmbaraat. Biñ ci paree, am na benn 15 milliards bu ñu fay ak beneen. Bi ñu ñëwee léegi ci ni ñu liggéeyee ren, bi ñuy liggéey ci naka la ñuy doxalee mbir mi pour taxawal prix engrais bi ak prix gerte gi, dañoo boole les acteurs, parmi lesquels CNCR, dañ leen boole ci mbir mi ak les services techniques, ñu daje liggéey ci. Moo tax ñu am résultat bi ñu am ci distribution bi. Biñ ñëwee it, wane nañ prix engrais bi par rapport ak nañ ko doon jaayee daaw. Prix engrais bi wàññi nañ ko de 22 %, mais prix jiw bi wàññi nañ ko de 15 %. Te lii kenn du ko weddi. Li ko andi nag mooy transparence. Pour la première fois ñu def appel d'offre pour xool naka la ñuy sélectionner ñi joxe engrais ak ñi joxe jiw bi. Loolu musul am Sénégal. Bi ñu ñëwee léegi, joxe ci doxal ko ci noo xam ne tey ren ménage bu nekk jot na minimum 50 kilos, alors que daaw 5 kilos lañ doon jot. 50 kilos multiplié nañ ko par 10 ren jii. Bi ñëwee léegi, pour am transparence yi ñuy joxee jiw bi ak engrais bi, ndax ñëpp xam nañ ni lu ci bëri dañ ko doon détourné, ay nit jël ko di ko jaayat lu gën a cher baykat yi. Moo tax commission yi ñu def au niveau local, dañ cee dugal les forces de défense et de sécurité, muy gendarmerie, muy police, muy armée, ñu ànd ci di ko saytu. Moo tax du ma ne amul lu rëcc de, waaye ni mu doon rëcc rëccewul noonu. Biñ ñëwee léegi, fexe nañu ba baykat bi day jotandoo engrais bi ak semence bi, ndax dañ daan jot bi di xaar bëre lu yàgg. Te lii yëpp diggante président Bassirou Diomaye bi muy prêter serment au mois d'avril ak bi ñuy commencé opération yi au mois de juin, 2 weer moo ci am, ñaar. Waaye yéen ñëpp gis ngeen ministre Mabouba Diop mu ñëw nekk ci terrain bi matin, midi, soir, ànd ak baykat yi, ànd ak nappkat yi, nekk ci liggéey bi. Bi ñu ñëwee léegi ren, wàññi nañu bu baax a baax a baax semence écrémée yi, wàññi ko de plus de 50 %. Waaye fii ak année prochaine, ci li ñu teg di ko liggéey ak ISRA, bu soobee Yàlla, semence écrémée bëgg nañu dootul am Sénégal. Lépp lu béykat di jot day doon semence certifiée. Ci fan yi nag, dégg naa ñi ngay wër, ñoom waa opposition, fan lañ ma ko waxee ci Koungheul, ñi ngay wër naan baykat yi ñii ren duñu jënd, ñii ren dig yëpp sos la ak di wax lu dul noonu. Ci woo ne ko diffamé nga wala diffusé nga de fausses nouvelles.
Nga jooy àll bi yëpp. Il faut que ñu responsable tuuti. Ren commission bi dina réunir fan yi rek, ndax commission bi décembre la daan fixé prix gerte gi. Ren dinañ ko anticiper ba gën koo teel a fixé. Waaye li ma mën a wax baykat yi mooy luñ ko doon jëndee daaw, nañu xam ni ren dina yokk bu soobee Yàlla. Fii laa ko waxee ci Kaolack ak ci Saloum. Lii def nañ ko ci diir bu gàtt. Am na ay jafe-jafe yu ndaw, ndax xam nañ ni yenn zone ci pays bi am na lu ñuy wax stress hydrique, mooy taw bi dafa door ba ci yàgg mu taxaw ba mu neex ko, fi ñuy soxlawee commencé di def di mu ñëwaat ci anam boo xam ne mun na yàq lu bëri. Waaye programme bi ñu teg, kii ñu nommé directeur général Sonacos, gis ngeen biñ ko nommé juin la. Mu ubbi Sonacos bi nekk Ziguinchor, nga xam ne tëjoon nañ ko depuis longtemps. Mais gën leen ni fii Kaolack, ci lu dul sori torop, dinañ ubbi Sonacos Lyndiane bi. Loolu lépp ci diir bu gàtt lañ ko def. Commercialisation bi, xam nga lan la ñu directeur général Sonacos proposé? Yàgg ngeen ma dégg ma ne jaadu wut gerte gi yépp ñu naan ay Chinois ñoo ñëw jënd ko, yóbbu ko, defar ko ñoom, def ci valeur ajoutée, ñëw di ñu ko jaayaat deux fois, trois fois, cinq fois plus cher. Directeur général daf ma ne moom dafa bëgg ñu bàyyi Sonacos mooy jënd gerte gi yépp, ñu seet nuñ ci mun a nal fii Sénégal mu nal ko, luñ ci mënul nal nag moom mooy wëlbatiku jaay ko ci prix boo xam ne dina baax ci réew mi. Mu mettre en place avec Banque islamique, ñu mettre en place un système boo xam ne dina lever 120 milliards uniquement pour la campagne de commercialisation. Lii nag ku ko def ci 5 weer diggante bi muy jël réew mi ak léegi, bu la nee lam fa ñu jëm baax na, nga war koo gëm. Lii ute nag mbirum cuune bi ñu fi fekk, jël Sonacos privatiser ko ci condition yu baaxul, jox ko Jaber mu dem def, jëloon engagement investissement defu ko, te keroog bi mu buggee génn, li mu dugaloon ci Sonacos, état bi delloo na ko mu dem yoonam. Ñoom ñoo nërmel économie Sénégal.
Dëgg la.
Ci ñàkk a bëgg réew.
Dëgg la.
Ci ñàkk patriotisme.
Wallaay.
Ci ñàkk gis-gis.
Dëgg la.
Ci ñàkk xam-xam.
Ay sàcc lañ, njublang lañ.
Moo tax lappi lappi bi yëpp, xam ngeen lu ko waral? Ñoom xam nañ ni fi ñu jëm.
Depuis commencement.
Fi ñu jëm ak Sénégalais yi.
Première arrestation.
Semaine après semaine, mois après mois, année après année, fi ñu jëm ak Sénégalais yi dina néew après ci ñoom ku ñeme taxawaat di laaj baatu Sénégalais.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm.
Kon
Ñoom ñëpp a dugg ci kaso bi.
Fi ñu bëgg a jëm ci lii ma wax nii ci Sonacos, léegi am na ko wax bi muy tëj, dafa ne Kaolack ku ko tuddaan rek wax Sonacos.
Moo tere wax.
Waaw walaay.
Waaye au-delà de Sonacos, dañuy wax politique industrielle. Ñaareelu pàcc ci sama waxtaan ba bëgg cee dugg li nga xam ne lu ama am solo la, mooy yenn ci jàmbat yi nga xam ne bi ñu commencé tourner ba léegi dégg nañ ko. Dégg nañu ñu wax ci mbirum vol de bétail, càccum njur mi, ndax fii zone bi yëpp, pôle bi pôle élevage la aussi. Ma bëgg a jox assurance sàmmkat yi ne ñun ni ñu taxawee ci immigration clandestine, te maa ngi gërëm ndaw ñi nag, ndax kuy leader politique ñëw taxaw jàkkaaroog ndaw ñi, ñu ne la yow yaa ñu tere dem mbëkki ji, sas nañ la, sas nañ la sas goo xam ne bu soobee Yàlla on va relever ce défi, incha Allah. Vous ne serez jamais déçus. Toog leen ci réew mi, ñu ànd liggéey ko.
Waaye ni ñu taxawee ci immigration clandestine, démb rek dégg ngeen ni benn navire armée intercepté na benn gaal gu doon waaj a dem. Loolu wax naa ko fële ci Mbuur. Suñuy doom ngeen, suñuy rakk ngeen. Sama doom duma ko seetaan, du yéenewu ma ko mu dugg gaal naan mu ngi dem bitim réew. Kon mënu ma leen ko yéene yéen ñii ci jamono joo xam ne Sénégal Yàlla def na lu ñu war a mën a liggéeyee. Kon noonu la ñuy taxawee ci vol de bétail bi. Noonu ñu mobiliser gendarmerie, police, armée. Moo wax sàmmkat yi ni dinañ mobiliser lu toll noonu, ba pare modifier dispositif législatif bi ba kuñ fi jàppati ngay jël loo moomut, di nga dem tëdd 10 ans. Boo génnee su béyu jàmm. Mbokk yi, ku wax Kaolack, ku wax pôle centre nga xam ne moo boole Fatick aw ak Kaolack ak Kaffrine, wax problème mu ndox. Problème mu ndox nag, loolu rek mandarga la ci li Boubacar Camara wax léegi. 1960 ba léegi munoo tollale Sénégalais yi ci ndox bu baax bu ñuy naan. Loolu ci injustice la bokk, ci inéquité territoriale la bokk. Moo tax bi ñu toogee rek, premier conseil bi des ministres, am nay ministres yu toog fii, président Bassirou Diomaye dafa ne moom bi muy nekk candidat pour jël mairie Ndiaganiao, da daan dugg ci àll bi, waaye li ko gënoon naqari mooy problème mu ndox mi. Non seulement ndox mi amul qualité, zone bi yépp ndox mi d'abord xoromu na wala xorome na. Yoolaa buy làkk olof la nag, ndox du xoromu, day xorome, saf na saf. Waaye yemul ci loolu. Ñëpp xam nañ ni ndox mi dafa am quantité fluor yoo xam ne dafa jéggi dayoo, te loolu bokk na ci ay problème mu santé yu muy andi. Moo tax nga boole koog nag, boo duggee ci dëkku kaw yi, forage yi dañ koo joxe en concession. Ñañu ko jox lañ, non seulement dañu jox nit ñi ndox bu doy, waaye li ñuy facturer mètre cube bi moo ëpp foofu lañ koy facturer ci dëkku taax yi. Moo tax ci premier conseil des ministres de poser problème ndox mi, sant ma ne ma convoqué le conseil interministériel. Yéen a ngi doon seetaan bi ñu convoqué conseil interministériel ci problème mu ndox mi. Li ma digal ministre bi mooy non seulement nañu xoolaat, renégocier concession yépp, waaye li ñuy jaayee mètre cube.